Nu defal neex na nu, li nga nu cëralee rëy na lool.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ah, di nuyu waa diaspora bi nag, di leen wax ne émission bi commencé na. Ah, tarkalla, di nuyu ñi ma toogal ci plateau bi, di nuyu Modou Baye Fall Ndaw, di nuyu Cheikh Thiam. Ah, di leen dalal nag tey ñu war a waxtaanee waxtaan wu am solo tarkalla. Ah, maa ngi bàyyi nag sama ñi ma toogal ci plateau bi ñu nuyoo, bu ko defee ñu présenté émission bi tarkalla.
Di la nuyu madame Mbacke, di nuyu Cheikh, ah, di nuyu téléspectateurs yi suivre actuellement si ACTV. Ah, ACTV nag bu ngeen ko déggee télé bu bees la, donc nekk Fass Test, nekk fii nga xam ne nii mooy réewum Amérique, rawatina fii ci New York, ci Harlem, fii la kàddu gi di bàyyi ko. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne nii ñu ngi ñuy suivre, di wax ni tey moom plateau bu am solo la leen fas yéene indil, ñu tudde ko Sen Time. Ah, donc Sen Time di plateau boo xam ni madame Mbacke lañ ci fas yéene ànd ak sunu beneen gan gi nga xam ne mooy Cheikh Thiam.
Waaw, madame Mbacké Baye Fall Ndaw, maa ngi rafetlu invitation bi, surtout initiative bi ngeen teg benn plateforme boo xam ni sénégalais yi nekk Amérique d'une manière générale dinañu mën di dajaloo fii di wan yeneen sénégalais yi kenn ku nekk li ngay xalaat ci li gën ci ñun ak suñu doxalin ci suñu réew. May rafetlu invitation bi et voilà, donc je pense que li ci des dinañ ko détaillé ci biir émission bi.
Waaw, bu ko defee rek tey ñu indi benn waxtaan boo xam ne tarkal la ci biir.
Mais sa verre baax na de balaa ñuy sori ak tagal gi ah.
Waaw, tey dama ko laissé woon nii rek, tey damaa sànni nii rek.
Tagal gi nii nga ko kii rek ah.
Xam nga jëm mag dafa métti. Modou nag waa ñu def sa émission bi.
Tarkal ci la parce que li nga wax nii dafa am solo, parce que Sénégal bu ko ñeneen ñi nekk ci yeneen réew seetaan yi, dañ naan ne Amérique lu mu sedd ba pare bu génn.
Lu ko neex la def fu mu toll nii, gis nga ko kii nii ci sànni ko
ah. Maanaam studio bi.
Xam nga nag soxna nag wax dëgg yàlla bu toogee daa war def fi soxna.
Waaw.
Sol lu jot.
Waaw, ba tey.
Lu mu sedd sedd da ngay def fi soxna.
D'accord
waaw. Kon nag tey ñu génn foo xam ne ni rek tarkalla, ni ma koy waxee rek, ngeen dégloo ñu xel te bañ ñoo dégloo xol. Fi ñuy waxtaanee ni tarkalla mooy li nga xam ne moo yëngal dëkk bi, nit ñi di ci waxtaan, muy sëy yi, problème yi. Ku takk soxna tey bu suwaa ñu laajte ñu ne tas na, ku takk tamit ku dugg ci sëy bu suwaa ñu tase nga ne ko ana sa borom kër, mu ne dem na ma dem. Te ñun daal vraiment dañoo jaaxle. Ma bëgg a laaj, comme damaa toog sama ñaari càmmeñ, ma bëgg ñu wax ci seen xalaat daal tarkalla, li tax sëy yi di gaaw a tas ñun xamuñu ko. Ma bëgg a laaj nag, ma posé sama question yi laaj ku nekk bëgg ci wax sa xalaat.
De xanaa expert bi moom en sëyologue.
Kan mooy sëyologue? Non, non, loolu amul. Bon, en fait, comme ay nit lañu, di ay africain, nga aborder sujet boo xam ni yaakaar naa ñëpp la intéressé. Déjà man musuma am sëy bu tas.
Macha Allah.
Ñaanuma ko yàlla, mais comme am naa expérience ci yeneeni réew, gis naa ay sëy yu tas. Ma yor métier moo xam ne daf ma permettre ma émaillé wu ak jigéen ñi. Souvent damay gis seen ay frustration. Dina ci am ñoo xam ni dañ may def confiance, may laaj ñu may wax seeni jafe-jafe. Donc loolu permettre na ma ma am benn expérience as lëf ci sëy, parce que am na recherche boo xam ni man defal naa ko ci sama bopp, mu am ay résultats yu ma jox. Yooyu nag moom bu ñu neexee mën nañ ci waxtaan ma wax.
Of course.
Donc moi je pense que sëyu tas mooy diggante góor ak jigéen boo xam ne dañu créé woon benn lien, mu dem ba am séparation. Bu fekkente ni ci sëy bu tas rek la yem, waxtaan bi mën na seen réew, mais dafa gën a yaatu. Parce que jigéen ak góor ñooy sëy. Mais dafa am sëy yoo xam ne bu tasee jigéen gi dafa maanaam ñàkk bànneex bi nga xam ne ñu ngi koy am seen diggante ci biir néegu sëy ñoom ak góor, dafa dem ba laal yeneen tentative. Maanaam yemu rek ci sëyu tas, mais jigéen ñi léegi dañuy bàyyi jigéen dem seeti, dem fekki seen moroomu jigéen. Loolu beneen débat la, te dafa am lié. Donc loolu war nañoo.
Maam seeti seen moroomu jigéen.
Oui. Waaw, moroomu jigéen. Parce que Non, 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 dafa am ay tentatives yoo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko Réalité wu monde la, monde bi la.
Man seeti toog waxtaan wala. Ànd daal. Ah, ok.
Jigéen ñi, elles sont plus heureuses dans leur couple. Moo tax tentative bu affaire lesbienne yi takkarnaase.
Wax na dëgg.
Li may wax lu leer la.
Parce que li muy wax nii dama koy dëggal. Mus naa létt benn client. Moom la. Rafet lool, ma jikki-jikki ma laaj ko, ma ne ko: "Yow ni nga jongomaa nii ak góor ñi ni ñu fi baree, tax ngay wut jigéen?" Mu ne ma: "Góor daf maa xët, góor da ko mos a def métit boo xam ne."
Da ko blessé quoi.
Waaw.
Ci la doxee bañ góor ba bëggatut a ànd ak góor ci àddunaam, moo tax mu wuti jigéen.
Dëgg la.
Ok, Modou.
Ah, mais loolu graaw na, parce que tamit xam nga àdduna moom Yàlla daf bind góor, bind jigéen. Donc sunu warul nekk raison. Man pour man loolu dañ koy mbubboo. Mais je pense que parce que góor xëdd na la rek que da nga war a ànd ak jigéen, loolu it doesn't make no sense. Pour man loolu prétexte la. Xëy na yàgg nit ki yàgg na am feeling boobu di sentir, xam nga, jigéen ba war mun tax muy dem jigéen. Mais ça ne veut pas dire góor xëdd na la rek da ngay daw ci benn jigéen. Góor xëdd na la, mun nga dem dal si beneen góor boo xam ne nii du la xëdd.
Parce que Youssou Ndour way na bu dee ki nga njëkk a nopp dafa yàq sa xel, ma digal la bul gestu.
Voilà, mais pour ñëw si bul gersu. Mais su fekkee da nga ñëw ci thème bi nga bëgg a waxtaane ci seen time tey, muy affaire divorce.
Divorce.
Actualité la. Léegi moom sëy na, tas na. Loolu moom dafa mel ni like lu yomb luy jaay ca marché ba. Léegi da ngay xëy suba gis Facebook yi, alhamdulilah madame diw. Xam nga ñu toog 3 mois, 6 mois, maximum un an, ñu ne tas na.
Tas na.
Loolu li ko waral nag, Wolof Njaay day tàmm di wax ni sëy la ko tas nuyoo na ca début ba, mais kenn
Nuyoo na ci kenn
Ca ngoro ba te fayuñu ko.
fayu ko. Parce que sëy bu ci nit ñi daan dugg, surtout suñu mag yu baax yi, mag yi, maam yi wala suñu waajur yi, dafa am lu bari lu ko daan lal. Bi ci njëkk mbëggeel, bu ci njëkk aussi tamit jaamu Yàlla, parce que ku nekk xam na ni sëy jaamu Yàlla la. Mais àdduna moo dox di dox di dox di dox ba léegi bari na ñuy dugg ci sëy te mbëggeel lalu ko,
Of course.
intérêt peut-être moo koy lal.
You right.
Maanaam di nga gis góor mu gis jigéen parce que dafa rafet, pour jot ci moom mu jaral ko mu takk ko, rien que rek pour jot ci moom.
Waaw.
Nga gis tamit jigéen mu dugg ci góor, pas pour sëy wala jaamu Yàlla, mais parce que góor bi dafa am xaalis. Donc dafa am diggante boo xam ne nii like naxante dafa bëri léegi ci côté couple yi. Da ngay gis ñaar ñu naxante ba sëy.
Man nag Modou, ci sama gis-gis, man dama ne ñàkk a mën a muñ la. Àdduna doomu aadama fu mu nekk te mënta muñ, li mu bëgg du jàll. Ndax yaay ak doom sax bu nu dëkkee, yaay day muñal doom wala doom muñal yaayam, mais bu am na nu ñuy demee rek seen jàmm du mën a am. Stress bi bari na bari goo xam ne couple bu nu àndee te muñalante wun, sëy du mën a dem. Man sama gis-gis bu gàtt, man dama ne muñ moo amatul. Parce que bu fekkee da ngaa yor sa soxna, boo gëstoo gis ci mbedd mi ku gën a nekk xale fopp dàqu, nga ñëw ci kër gi mu def benn affaire bu ndaw rek nga fel bunt bi romb ko, daan ne am naa léegi xale bu ko gën a jonga ma, maa ngi dem foofu féexale sama xol. Pourtant na nga génnee dem muñali ji xale bu jigéen ba ca mbedd ma, féexal fa sa xol. Boo ko muñalee woon sa soxna ci lim la def, ngeen bokk toog ci kër gi am jàmm.
Mais muñ balaa muy am, il faut mbëggeel d'abord am.
Ay non.
Ñaata sëy la nekk, madame Mbacke, di ko takk te mbëggeel lalu ko, ay naxa ko lal, je sais pas. Maanaam àdduna loo gis ca départ ba, wax bu am solo la li wolof ni sëy la ko tas nuyoo na ci début ba, mais kenn fayu ko. Sëy la koy tas day feeñ ca commencement ndoxaan ba, labat ba, ba ca takk ba.
Mais Modou tamit,
Maanaam bëri na ay diggante yuñ takk yoo xam, jëlal exemple réew mii ñu nekk, bëri na ñuy takk sëy ndax intérêt kayit.
Of course.
Waaw, bu fekkee ne kayit a tax nga dugg ci benn xale bu góor wala nga dugg ci benn xale bu jigéen, bu ngeen demee ba ca biir la nga bëgg amoo ko, sëy boobu day yëngu après tas, parce que dès le départ mbëggeel layu ko, lalu ko. Sëy te Yàlla tax lalu ko. Sëy neexul, sëy moom amul benn sëy bu neex.
Ci kaw rek.
Maanaam début bi nii, commencement sëy bi nii dina kii nii, mais après day am jafe-jafe yu ñëw, affaire demee noonu. Donc pour muñ mun a am, il faut mbëggeel am. Mbëggeel fu mu amul, muñ dafa mën a am.
Bon, man jàpp naa ni mën naa gën a approfondir débat bi. Ni yéen ñaar ñëpp ni ngeen analyser, man gisee wu ma noonu. Man jàpp naa ni sëy d'abord li ci jiitu mooy bànneex. Man dafa am terme yoo xam ne suñu mag ñi dañ koy wax, ay sëy neexut, ay boo demee da ngay doon dàll xaw ma ñu jaar ci sa kaw. Non, man gëwuma loolu.
Non.
Loolu c'est révolu ça. Non, li may wax loolu laa gëm. Xam nga la moo tax ma wax ko? Wàcce wu ma ci kaw jaww ji rek pour wax ko. Ñun ay sénégalais la ñu nekk ci benn continent bu ñuy wax Afrique. Ma def ci peut-être presque 30 et quelques pays. Dund ci ay expérience, xam seen différentes cultures, xam seen ay différentes façon sëyin. Dafa am loo xam ne senti nii bi ñu ñun suñu ay recherche daf ñu ko wan. Jigéenu africaine, la femme la moins heureuse dans son couple, maanaam jigéen ñi gën a ñàkk a jot bànneex ci seen biir néegu sëy, jigéenu sénégalaise la, malienne ak guinéenne.
Really?
Ye loolu li ko waral Am na recherche bu wane ni góor bi gën a ñàkk a xam fu bànneexu sëy nekk ci biir jigéen, ci fu jigéen di sentir bànneex ci biir néegu sëyam, ñi ko gën a ñàkk a xam mooy ñetti dëkk yooyu ma la limal. Góor ñi, ñun dañoo am tendance sëye ni suñu parents yi daan sëye ci aada ak cosaan. Takk nañ la ci ndigal, nga ñëw di jur ay doom, di jot ay bànne, ay naqar, nekk fa ci sag. Ñu base sëy bi di ab sag, parce que ki la takk, takk na la pour nga ñëw nekkal yaayam, di sëyal yaayam, di sëyal baayam, di sëyal ay frère am, c'est-à-dire sëy njëkkee muy rafet, famille bi di ko glorifier woo. Loolu ñu fàtte intérêt personnel bi nga xam ne moo tax ñu takk sëy bi. Base principale, deux personnes qui se lient, ñi nga xam ne ñoo war a ànd, war a flirter. Bu ñuy flirter, dañuy nekk di ji